عليه صلاة الله ثم سلامه، إذا مت في الفردوس نلت مقيلا. جمعت وجودا هيبة وجلالا.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beneen yoon mbokki internet yi xam bi rab dikkaat nañ ak yéen ci seen dars tafsir alquran, moom ni ñu ko baaxoo di ko def bët bu set ci weeru koor bi. Ñu ngi leen di wax képp ku ko bëgg a suivre na daw abonné ci page bi, di ko partagé te di ko like, incha Allah. Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim wa radi allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ya himmata cheikhi ahduri lana bi hadha almahdari waltatfi bi nazatin tati lana bi zafari. Laqad kafara, weddina moom, alladina qaalu, alladina nga xam ne qaalu, wax nañu, inna Allaha, naka Yàlla, saalisu salaasatin, ñett lañ, ñett ñett lañ. Ñooñu mooy lan? Dafa amoon kuré bu waxoon ne mu ne Yàlla ñett lañ. Yàlla ci boppam mooy Yàlla la, Isa Yàlla la, ndeyam muy Mariam Yàlla la. Buur weddi lool de, mu ne wa maa min ilaahin, dee teg Yàlla yi nag, illa ilahun waahidin la de, benn Yàlla de, Yàlla daal kenn rek la de. Wa in lam yantahu, wallaahi ndam lu fekkee na bàyyiwu leen, amma yaquluun, sa la ngeen di wax ci wax ne Yàlla ñett lañ, te ngeen wax ne kenn la, te ngeen wéetal ko ak jaamu, su ngeen ko bawul li leen ciy fekk. Mu ne la yamassanna, wallaahi xal ne leen a mosal, alladina ñaaña kafaru, weddi nañu tey sax seen yéefare di oote ne ñett Yàlla am, dana leen mosal lan? Minhum, ci ñoom, azabun alim, mbugal bu métti de. Dina leen mosal mbugal mu métti de. Loolu mooy lan? Bi Isa bi ko Yàlla yëkkatee, fekkee dafa amoon ñu bàyyi woon ci ginnaawam ñu dëggu lool. Ñooñu nag dañ doon oote woon ne Isa moom jaamab Yàlla la, waaye du Yàlla, jaamab Yàlla la, yónnentob Yàlla la. Yéefari nag daal di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom. Saa yu xeex ak ñoom rek, niti Isa yi daal di gañe leen. Buñ xeex ak ñoom rek, niti Isa yi daal di gañe leen. Kenn ci ñooñu nag am ku ñu wax Blaise. Blaise moomu ñu ngi ko gënoon a xam ci Paul. Paul moomu nag lépp lu yàqu woon ci diin ak Isa gi rek moom moo ko yàq, comme ni ñu ko jàngee woon démb. Paul moomu bi ñu xeex ak nitu Isa yi ba sonn, mënu leen dara, dafa tëb dugg ci diine ji, góorgóorlu ci nag di wéetal ak jaamu, di ci góorgóorlu, ci góorgóorlu ba nit ñi wekk ko ba mu siiw ci kanamu nit ñi. Bés nag biñ jullee suba ba pare rek, mu daal di wax ne mu ne moom gis na borom bi, gis na Yàlla, gis na Isa itam mu wàcc ci moom, mu ñëw ci moom. Isa dénk ko ay mbir pour mu nekk utalam, maanaam mu nekk kuñ óolu ci ñoom. Te mu ne moom li ko war mooy lan? Gën a jege Yàlla rek ci boppam. Pour loolu, pour mu mën koo am nag, ca la wooyee ñett ñii. Ñett ñii nag moom ñoom la influence yàq seen xel mi ba problème yi am ci foofu la départ. Ñett ñii mooy ñan? Yaqub, kenn ki moo tudd Yaqub, kenn ki moo tudd Malkaan, kenn ki moo tudd Nastoor. Léegi nag bi mu leen oolee nag, mu wéet ak Yaqub. Yaqub la njëkk a wéetal. Ba mu wéetalee Yaqub nag, mu daal di ko wax lii, mu ne ko: xam nga ne man bi ma duggee seen diine ji yàggul, te yéen yéen ma ci jiitu. Ñu ne ko: waa, loolu day dëgg la. Mu ne waaye xam ngeen ne itam li ma ci am, cër bi ma ci am nii ak li ma ci ba ma ci duggee yàggul, xam ngeen li ko waral? Ñu ne ko déedéet. Léegi nag ca la waxee waxam ju réy mu ne li tax nag ma gaaw ci am cër gii mooy Isa moom ci boppam. Isa moom ci boppam Yàlla la de. Boo demee na nga xamal loolu say nit. Yaqub bi itam daal di dem ne wa xibaar di dem di oote loolu ne Isa Yàlla la. Beneen yoon mu daal di dajeeg Malkaan. Mu bam dajeeg Malkaan itam mu wax ko comme ni mu wax Yaqub yi. Mu ne ko yow demal, mu Yaqub la njëkk wax, mu ne ko demal beneen côté ci penku bi nga ootee noona, nga wax ne Isa Yàlla la. Demeen ñaareel ba mu dajeeg Malkaan, wax ne Malkaan na ko, Paul moomu daal di wax Malkaan na ko Isa doomu Yàlla la. Yaa ngi dégg? Keneen itam kooku demit dem ca fa muy ootee di wax ne Isa doomu Yàlla la. Ba mu demee tamit moo Nastoor, Nastoor moom mu daal di ko xamal na ko Ne Isa Yàlla la, Yàlla Yàlla la, Maryam yaayam itam Yàlla la de. Lii la, fii la problème yëpp déparé. Waaye nag lu jiitu loolu, bi fi Isa jógee ko, ay toppam dañoo normaloon, toppoon itam li nga xam ne moom la leen Isa doon digal. Ginnaaw loolu nag la benn waay bi ñuy wax Paul. Paul moomu moo dugg seen diina ji rek, daal di yàqate seen xel mi yëpp de. Mu ne loolu mooy mu yàqate seen pas-pas bi ba kuré yooyu tasaaroo nag ba mu mel nii de. Waaye nag Najaasi mi nga xam ne moo nekkoon buur ak Éthiopie, moom bokkutoon ci loola. Moom la Isa oote woon rek, ca la nekkoon, mooy Isa jaamam Yàlla la, yonentab Yàlla la. Te itam bégaloon na leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw. Moo tax moom bi yonent bi ñëwee ba saxaaba yi, yonent yebal saxaaba yi pour ñu gàddaay dem Éthiopie, moom ca la tuubee de. Moom Najaasi taxal nañ cee ñëw de. Buur mu ne: wa in lam yantahu, wallaahi ndem bàyyiwul leen, amma yaquluuna, ca la da ngeen ko wax, ca la ngeen di wax, la yamassanna, xal nañ leen a mosal, alladina ñaaña kafaru, weddi nañu, minhum ci ñoom, azabun mbugal, alimun bi doo borom ak méttital de, dana leen mbugal mbugal mu métti. Afala yatubuuna, lu tax ne leen du ngeen tuub, ilallahi jëm ci Yàlla, wa yastaxfiruunahu, te ngeen sàkkoo jéggalu ko ci ngeen doon wax ak li ngeen doon jëf, ngeen tuubal Yàlla. Wallahu Yàlla xafuurun aji jéggalaa ko la ñeel képp ku tuub jëm ci moom, rahimun aji yërëm la mu leen de. Buur nag daal di yaxal nag Isa mooy kan. Mu ne: mal masiixu, déet masiixu te mooy Isa Ibnu Maryam, illa rasulun, dara kuñ yónni la, xat xalat daweef na, daweefoon nañ, min qabli ca njëkk, rusulu ay yonentu de. Na ngeen xam ne yonent Yàlla Isa daal Yàllaa ko yónni woon comme nu yónni woon yee, comme nu yónni woon ay yonentu ye ko jiitu woon de. Wa ummuhu, ndeyam Maryam, siddiqatun, dëggalaa koon la de. Mu ne na ngeen xam ne Isa du Yàlla, du doomu Yàlla, waaye Yàllaa ko yónni woon comme nu yónni woon yonentu ye ko jiitu woon de. Te ndeyam itam siddiqiyatu la, ku dëgg woon la, looloo tax Yàlla may ko mu jur Isa de. Kaana nekk na ñoom ñaar. Yàlla nag mu ngi saxal nag moom mu ngi saxal ne moom kenn mënta mel ni moom. Mu ne kaana nekkoon na ñoom ñaar, Maryam ak doomam Isa, yàkkulaa ñuy lekk taxaama ñam. Mu ne xam nga ne képp kuy dund di nga lekk, di nga naan, di nga tuur ndox, di nga dem ginnaaw kër, te loolu jomm na ci Yàlla, jomm na itam ki ñu koy melalal Yàlla de. Mu ne Yàlla nag muy wane la moom kenn melul ni moom, laysa kamislihi shay'un, ndax moom du lekk, du naan, du dem ginnaaw kër, du tuur ndox, du def dara de, te ñooñu ay nit lañ. Kon nga déggee ci nan ndey Isa munta doon Yàlla, ndeyam munta doon Yàlla de. Buur mu ne: unzur, xoolal, gisal, unzur, xoolal, kayfa nubayyinu, naka lay biralee, lahum, ñeel leen, al ayaatu, kawteefi de. Xool leen lii Yàlla leeralee mbir mi de. Summa unzur, xoolal, annaa yufakuuna, naka lay soppandikoo ci leeral loolu de. Leeral gi nga xam ne borom bi leeral na ne Isa moom du Yàlla, ndeyam du Yàlla de. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ataabuduuna, ndax da ngeen jaamu, min dunillahi, ci ku du Yàlla? Ndax da ngeen jaamu koo xam ne du Yàlla ngeen di ko jaamu? Maa laa yamliku, koo xam ne ma jariñutu leen, lakum, ñeel leen, darran, ci lor, wala nafan, du càggeen ak njëriñ de. Koo xam ne mënu leen a may dara, mënu leen a jëriñ, mënu leen a lor, ndax da ngeen di jaamu koo xam ne mënu leen a jëriñ, mënu leen a lor de? Wallahu, Yàlla, huwa moom, as-samiu, mooy aji déggaakooni seeni wax yépp, al-alimu, mooy aji xam seeni mbir yëpp ngeen di jëf de. Na ngeen xam loolu. Qul yaa ahlal kitaabi, qul, waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ahlal kitaabi, yéen ñeen ak téere, te mooy yahud ak nasaara, mooy yahud yi ak catholique yi. Laa taxlu, waay bu leen jéggi dayoo, fi diinakum, ci seen diine ji, bu leen jéggi dayoo seen diine gi, xayral xaqi, lu walis dëgg de. Bu leen jéggi dayoo du wax leneen lu dul dëgg de. Bu leen jéggi dayoo du wax ne ndeyam, ndey Iisaa muy Maryam Yàlla la, Iisaa muy doomam itam Yàlla la. Bu leen jéggi dayoo di wax loolu de. Mu ne yéen ñëpp kuréel mboolem ñuy wax loolu, ñoom dañoo réer de. Wala tattabiu, waaye bu leen topp, ahwaa qawmi, bànneex waaye nit, qad dallu, yoo xam ne réeroon nañ, min qablu, ca njëkk de, ci ba jéggi dayo guñ déggi woon dayo di woote ne Iisaa Yàlla la, ndeyam Yàlla la, Yàlla Yàlla la de. Wa dallu, te ñu réeral, kasira, ñu bëri ci nit ñi. Wa dallu, te ñu réer, ani sawaa'i sabil, waris yoonu njub de. Loolu mooy Atteg mooy li nga xam ne Yàlla leeral na ko ci mbiri Iisaa, wane la na moom du Yàlla, du doomu Yàlla, te ndeyam itam du Yàlla, du soxnaay borom bi, pour mu gën a leer de. Buur mu ne lu'ina, rëbbeef nañu, allazina ñaaña kafaru weddi nañ, min bani israila, ci bani israila, ci mooy doomu Yaquba 12 ci seeni njaboot. Ala lisaani Daawuda, ci làmminu Daawuda, mooy bi leen yonent Yàlla Daawuda ñaane Yàlla, Yàlla soppi leen ay golo, te mooy ñooñ ila ba. Wa Isa ibnu Maryam, Isa ibnu Maryam itam moom ba mi moom leen ñaane Yàlla soppi leen ay mbaam xuux, te mooy ñooñ ndab ga. Zalika, loolu boobu la rëbbu, bi ma asaw, mooy te sabab sañ nekkoon di mooy Yàlla, wa kaanu, tañ nekkoon, yaxtaduuna, di jéggi daye ci mooy Yàlla gi de, di dem bayoote ne Isa Yàlla la, di def yu bon yooyu noonu de. Kaanu, nekkoon nañu, laa yatanaahawna, duñ tere ante seen diggante seen biir, an munkarin, ci jëf ju bon ak jëf luñ sib de. Faalu, def nañ ko ba Yàlla xalak leen ci loolu de. Buur mu ne la bi sa bon na maakaanu nañ nekkoon yafaaluuna di ko def de. Loolu moo tax kuy digle na nga digle lu baax, kuy tere itam na nga tere lu bon de. Yonentu ne woon na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku gis dara, képp ku gis ci dara ci yéen ci luñ sib, na ko dindee ak loxom, su ko mënut na ko dindee ak làmminam, su ko mënut na ko dindee, na ko méttilu ci xolam. Mu ne loolu sax moo gën a néew ci gëm Yàlla de, wala moo gën a tuuti ci gëm Yàlla de. Tara, da nga gis yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kasiran, di aji bari, minum, ci ñoom, yatawallawna, danañu dëddu, alladina ñaaña kafaru, wedd nañu ci ñooñ waa Makka. La bisa, bon na, maa qaddamat, lañ jiitaloon ñeewal leen, anfusuhum, bopp seen de, sa lañ doon jëf di waral loo xam ne warul, daganal loo xam ne daganut de. An saqitallaha, naka mberam Yàlla, sàññab Yàlla, alayhim, ci ñoom, Yàlla dana leen mere de. Wa fil azabin, ak ci mbugal, hum ñoom xaaliduuna, way sax lañu ci mbugal googu de. Nañ xam ne itam Yàlla dana leen mbugal de, te dañuy sax ci mbugal googu de. Walaw kaanu, doonte nekkoon nañ, yuminuuna, di gëm, billaahi, ci Yàlla, ci dëgg-dëgg gëm, wa nabii, ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ma unzila, la nga xam ne wasalef nañ ko, wàccee nañ ko, ilay, jëm ci ñoom, mattaqazuhum, comme du leen duñ jàpp ñuy def seen bopp yéefar, ñuy jël yéefari awliya di leen def ay xarit de. Su fekkoon ne gëm nañ Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm li Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su boobaa itam duñ jël yéefari di leen def ay xarit de. Walakin, waaye, kasiran, lu aji bëri, minhum, ci ñoom, faasiquuna, way génn topp Yàlla lañ de, maanaam ñooñu gëmuñ Yàlla de. Moo tax ñu ci bëri ay naafeq lañ, moo tax ñi mën a dem ànd ak di jaxasoo ak ñi nga xam ne duñu ay jullit de. La tajidanna, wallaahi xalse ngaa fekk, ashadda naasi, gën saa tar ci nit ñi, adaawatan, ci noonoo, lilladina, ñeel ñaaña, amanu, gëm nañu, al yahuda, mooy yahudi de. Ñi gën a noonoo jullit ñi, ñi gën a bañ jullit ñi, def leen noon tigi, mooy yahudi de. Yahudi ñoom mënuñ dara ci jullit ñi, te li ko waral dina leer léegi de. Walladina, ña nga xam ne itam, ashraku, bokkaale nañ, te mooy yéefaru Màkka yi, ñooñu itam mënuñ dara ci jullit ñi de, lu bon rek lañ leen yéene de. Waaye nag mu ne wala tajidanna, xal sa ngaa fekk, aqrabahum, ki gën a jege ci ñoom, mawaddatan, ci cofeel, ki leen gën a bëgg nag, lillazina, ñeel ñaaña, amanu, gëm nañu, te mooy jullit ñi. Jullit ñi daal ñun mën a defanteeg, alladina, mooy ñi nga xam ne, xaalu, wax nañ, inna, naka ñun, nasaara, nasaara lañ, mooy catholique yi nga xam ne àndoon nañ ak li leen yonent Yàlla Isaa digaloon de. Ñooñu daal ñoo mën a jàmmoanteeg, ñoo gën a nekk ci jàmm, ñoo gën a mën a def ak nekk jàmm ak jullit ñi. Waaye bu dul ñooñu, yahud yi bëgguñ jullit ñi, mushrikiina, kuffaaru Quraysh itam bëgguñ jullit ñi de. Daalika, loolu nag, jege googu ñi jege ngir ñi bëgg jullit ñi, li tax ñi bëgg jullit ñi, buur ne bi anna minhum, na aji nekk la ci ñoom, xisiisiina, ay boromi xam-xam, ruhbaanan, ak ay labbe jaamukati Yàlla. Wa annahum, naka ñoom, laa yastakbiruuna, duñu rëy rëylu de ba walis topp dëgg de, ñoom nekkuñ ñu rëy de. Fii mu ngi leeral, mu ngi melal melokaani yahudi ak melokaani nasaara yi. Wax na ne mu ne na li tax mu wax loolu, ndax Délégation bi nga xam ne moom moo demoon ci Najaasi, ki nga xam ne moo nekkoon buur ak Éthiopie. Najaasi mi nga xam ne moom moo nekkoon bureau buur ak Éthiopie, nga xam ne moo toppoon njeexitalu yonent Yàlla Isa, li Isa digle rek ca la nekk. Moom deful Isa yàlla, waaye jaamu yàlla la ko def, yonent bi yàlla la ko def, mu topp la ko Isa digle woon. Mu ne itam newul ne dew ne mboolem nasaara yi rek ñoom ñoo noonoo jullit ñi, du ne nasaara yëpp noonu jullit ñi. Am na nasaara yoo xam ne itam ñoom noonoo jullit ñi de, mooy nit yi Najaasi yi yooyu ak ñi demee noonu, mooy waa Éthiopie yi ak ñu mel noonu de. Waaye nag yahudi ñoom ñoo gën a bañ jullit ñi ci wàllu yëpp de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Koo defee incha allahu danañ yàggali ci mbir mi nga xam ne mooy li tax nasaraan yi buy catholique yi, lu tax ñi gën a nooy xol jëmee ci jullit ñi, tax ñi mën a gën a mën a jëflanteeg jullit ñi par rapport ak yahudi yi nga xam ne ñoom mënuñ ci jullit ñi dara, dañ leen a bañ te nëbbuñ ko, ak kuffaaru Quraysh yi. Loolu ku ko bëgg a xam nañu suivre dars yi bii di ñëw incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.